Yàlla mi ngi woote jëme ci kërug jàmm ga ca mooy aljanna, mooy jubal ku mu soob ca la nga xam ne mooy yoon wu jub wa, ca yoon woowu mooy yoonu Alquran ak sunna.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ayuha alixwatu almuminuun, sunu Boroom tabaraka wa taala wax na ci Alquran alkarim, mu ne: inna alladina yuxibuuna an tashiica alfaxishatu fi alladina aamanu lahum cadaabun alimun fi dunya wal axira, wallahu yaclamu wa antum la taclamuun. Sunu Boroom nee na ñi nga xam ne lii seen itte mooy tasaare ñaawteefi jullit yi, tasaare ñaawteefi jullit yi, ñooñu am nañ mbugal fii ci àdduna, waaye am nañ mbugal mu leen di xaar ëllëg ca àllaaxira. Mbugal mi leen di xaar fii ci àdduna mooy ku ko def, ni ko al imaam Ibnu Jarir at-Tabari di waxe, moo di dafa am mbugal muñ war a teg ci kawam, muy benn sanction boo xam ne mooy bu dee kuñ war a dóor, dañ ko war a dóor 80 yar, su fekkee ne lu aju ci lool la. Waaye am na mbugal mu koy xaar àllaaxira moo xam ne mooy mi gën a tàng, te mooy mbugalum naaru jahannama, wal iyaasu billah, su fekkee ne dafa nuur ci loolu, bañ koo tuub ba faatu. Abdullah Ibn Umar ibn Alxataab mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xadis boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy wax ne jullit jullit mooy mbokkam, al muslim axul muslim, laa yazlimuhu, nee na du ko tooñ, wala yuslimuhu, nee na du ko jox itam ab noonam, du ñëw mu jàppal ko noonam jox ko ko. Mu ne képp koo xam ne yaa ngi xëy taxaw ci sa aajoy mbokkum jullit pour dimbali ko, nee na Yàlla dana taxaw ci sa aajo yow dimbali la. Nee na képp koo xam ne sa mbokkum jullit nekk na ci njàqare wala aw tiis, nga taxawu ko ba njàqare loolee wala tiis woowee wuññiku, maanaam mu dañ, nee na Yàlla dana la wuññil wenn tiis ca tiis ya nga xam ne ñooy am yowmal qiyaama. Mu teg ca ne képp koo xam ne suturaal na ab jullit, nee na Yàlla dana ko suturaal yowmal qiyaama. Kon loolu mooy li tax ñu indi xadis bi. Ca beneen riwaaya ba dafa ne lépp ci jullit dafa araam ci lépp ci jullit, maanaam xaraam na ci moom deretam mu di ko tuur, xaraam na ci moom alalam mu di ko lekk, araamal na ci moom ab deram muy wax ci moom wax ju ñaaw wala muy wuññi suturaam. Ci beneen xadis, Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: yaa machara man aslama bi lisaanihi wa lam yufdi l imaanu ila qalbi. Yéen ñi nga xam ne yéen la seen lislaam nekk ci seenu làmmiñ te àggul ci seeni xol, yéen ñi nga xam ne seen lislaam ci seenu làmmiñ la yam te àggul ci seeni xol, yéen laay waxal, bu leen lor jullit yi. Kon kooku naafeq la. Bu leen lor jullit yi, bu leen topp seeni awra ak seeni ñaawteef, ndax kat képp koo xam ne day topp awrab jullit ngir di ko génne di ko feeñal, nee na kooku Yàlla dana topp ay awraam ba toroxal ko, donte ca biir këram sax la koy toroxale, ñu gis foofa toroxte ja. Kon kooku lu garaaw la, ndax doomu aadama ormaam dafa màgg. Moo tax Ibnu Omar dafa xool benn bis kaaba gi, di ko xool ba mu yàgg mu ne ko: cey, ma azamaki, amul dara, yow day ku màgg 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 nga, wa ma azama xormataki, sa orma fa Yàlla day lu màgg la, waaye day wal muminu azamu xurmatan inda Allahi mink, waaye jullit ki gëm Yàlla moo la gën a màgg orma fa Yàlla, yow kaaba gi. Mbokki jullit yi, texte yi nga xam ne moo jàll muy Alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xadiisam, am na ay tomb yu bari ak i taxaw seetlu yoo xam ne mënees na ko ci jëlee. Ba ci jëkk moo di ne shariatul islam dafa santaane santaane war, obligatoire, ne dafa jaadu ñu suturaal ab jullit, dafa war. Moo tax boo demee ci téere fiq yi, moo xam ci téere fiqu Malik la wala ci téere fiqu Abu Xanifa wala Shafii wala Ahmad, Da ngay gis ne ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne suturaal ab jullit lu war la. Am ay détails yu bari yoo xam ne wax nañ ko ci. Moo tax dañuy wax ne boo toogee ci jataay gis fa loo xam ne ñaawteef la, boo xam ne lii xam nañ ne baaxul, waaye xëy na amuñu texte sharia bu koy tere, nee na lu mel noonu dafay war ci yow nga nëbb ko. Waaye nag su fekkee dafa doon loo xam ne dafa juuyoo ak sharia, su fekkee àq Yàlla la waaye àqi doomu aadama ajuwu ca, su boobaa it ñu ne nëbb ko moo gën. Su fekkee ne atteb sharia nag da caa aju, boo xam ne làmboo na àq Yàlla ak àqi doomu aadama, nee nañ su boobaa yow dañ laa tànnloo. Bu la neexee nga yëgal ko ku ko mën a faj, bu la neexee it nga ne cell te doo ci am bàkkaar. Loolu nag dàqonte wut ak digle lu baax ak tere lu bon, moo tax danañ ci ñëw ci kanam. Ñee fa ñuy waxe mooy ndax lii day war ci yow ki nga gis muy def loolu, nga yëkkati mbiram yóbbu ko ca kay atte, wala nga yóbbu ko ca kay yilif nit ñi ngir mu man teg ci kaw daraam, teg ci kawam dara, man koo sanctionné wala mu man koo toroxal. Foofa lay waxe. Ñaareelu taxaw seetlu bi moo di ne nit ki nga xam ne dafa def bàkkaar, nit ki def bàkkaar day war ci moom mu suturaal boppam te bañ koy waxtaane. Def lu bon doy na sëkk, waaye def ko ba noppi wëlbati ko di ko wax nag, kooka musiba la. Benn waaye dafa mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne dafa njaaloo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ma indil ab yar, ab yar biñ ko war a dóore. Kon kooka sange wuwul woon, maanaam doonul koo xam ne dañ koo war a rey, tëkkagul woon, kooka dóore ca war waaye rey waragu ca. Moo tax mu ne nañ ma indilub yar. Nee na ñu dem indi ab yar boo xam ne yar bu damm la daal, bu ñàkk solo. Bi mu ko xoolee mu ne leen bu ëpp bii laa wax, yar bu ëpp bii laa wax. Ñu dem fàq ab bànqaas carub garab boo xam ne daanaka yat la, ndax ma nga ànd ak meññeet maag lépp. Biñ ko indee mu xool ko ne leen bu yées bii laa wax, ndax booba it aw yat lay daal di doon, dootu doon ab yar. Ñu dem indi beneen boo xam ne ci diggante bi la nekk. Bi loola amee mu daal di woo waajooju mu ñëw, ñu dóor ko yar ya nga xam ne moom la yeyoo, ñu dóor ko ko. Bi mu noppee, lii wone ne suturaal sa bopp dafa doon lu war. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Ee yéen nit ñi, jot na day yi Yàlla tere ngeen bàyyi ko fa. Jot na yi Yàlla tere ngeen bàyyi ko fa. Waaye nag ku juum ba tàbbi ci yu bon yii, nee na na suturloo suturaas Yàlla. Ndax kat ku suturloowul suturaas Yàlla soo si dem tuubi, waaye ñëw fi man wax ma ne def naa nangam, nee na li Yàlla àtte rek laay teg ci sa kaw, maanaam njëggal duutu am foofa." Kon foofu santaane wut ne ki def lu bon li na nga daal di ñëw yëgle ko ñu def la nangam, boo tuubee sa digganteeg sa borom, nee na kooka baax na. Kon jot na ngeen bàyyi lépp lu Yàlla tere, ngeen bàyyi ko foofu. Waaye nag ku def loola te Yàlla suturaal ko, nee na na suturloo suturas Yàlla soosi te dem tuub. Ndax kat man yubdi lana safxata, ku dikk fi nun ne ma sama bilan lii la, nangam ak nangam ak nangam laa def la, nee na nuqim alayhi kitaab Allah, li ñuy def rek mooy daal di teg li Alquran santaane ci kaw. Kon suturaal sa bopp. Taxawaay ñetteel bi moo di ci jamono lañ nekk joo xam ne daa siiw lool, nit ñi sawar lool ci seeni làmmiñ ci wax ci nit, yàq derub nit, yàq deru askan, yàq deru mbooloo, xaste, jël ay tuuma sànni ko ci kawi doomu aadama yoo xam ne set nañ ca wecc. Dem ba deri jullit yi dafa mel ne sax loo xam ne nit ñi dañuy bànneexoo di ci wax ngir di yàq ay der. Te loolu day wuute naa jikkoy koo xam ne ku gëm Yàlla la, di jaamu Yàlla. Duñ fàtte li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, moo di ku topp awra yi mbokkum jullitam di ko feeñal, Yàlla dana topp sa awra ba dana ko feeñal ci kanam mbooloo ñu gis ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñeenteel ba Moo di la war ci ki gis mbokkum jullitam muy def bàkkaar bu mag, wala mu jeng jóge ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu sunna wala yoonu siraatul mustaqim, kooka li jaadu ci moom mooy mu laaye ko biir. Waxuñu ne boo ko gisee bul yëkkati, bul ko tasaare, bul xotti ormaam. Waxu kay, bul xotti ormaam, waaye nag bul ca noppi, bul ko bàyyi. Wéetal ak sa mbokkum jullit ci sutura sa diggante ak moom, jàppal ci loxoom, soree lool ak fa nit ña nekk. Fexe ba sa diggante ak moom la muy yëg mooy kii ku ko yërëm la, ku ko bëggal lu baax la. Ubbil ko buntub ragal Yàlla, won ko ne ko dafa war a ragal Yàlla ba bàyyi lii, waaye ubbil ko it buntub yaakaar, ndax mu xam ne lii su ci tuubee Yàlla jéggal ko. Ndax loolu mooy mën a tax mu mën a xoolaat boppam, yëg ne moom mii def na njuumte, mu mën a delluwaat tuub. Ndax kat nit ki nga xam ne dafa gis mbokkum jullitam laaye ko biir, kooko mën na koo dimbali ci mu tuub, tuub gu sell, su fekkee ne laaye na ko biir ci anam goo xam ne anam gu ànd ak sutura la. Waaye saa boo xamee ne xotti na ormaam ba ñépp àndandoo yëg ko benn yoon, yooyu ci lii tax nit ki féttéerlu ci la bokk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne, su fekkee ne yaa ngi topp awra yi nit ñi di ko feeñal day, nee na yaa nga leen di yàq. Soo dee topp seeni awra di ko feeñal, di ko tasaare, yaa nga leen di yàq, ndax loola day dox seen digganteeg tuub. Juróom-benneelu taxawaay bi moo di ne di topp awra yi nit wala ay njuumteem, su nit ki demee ba xuus ci loolu, ba xóot ca, day mujj sax sikki sàkk la koy indil ci léppam, xelam duutu dal ci kenn. Kum gis ku nekk jàpp na ne yaa ngi ci joox. Bu dee jigéen la, wóolootul jëkkëram, jàpp na ne fu mu toll fu ne mi ngi ci ay njaaxum, fu ay jikkoom toll, bu génnee fu mu jëm, bu tegee lu di xabaaram, bu tegee ab téléphone am mu xool lan mooy numéro yi nga xam ne moo ca nekk, lan mooy numéro yi koy woo, lan mooy numéro yi muy woo. Fexe ba am na lu nekkoon ci xelam ci sikki sàkk, mu wutal ko am lënt moo xam ne dana am fu mu jàpp ba ni kii daal jubatul, na meloon melatul. Bu dee góor ga it noona lay mel ci digganteem ak soxnaam, ki nga xam ne sikki sàkka rëbb ay lënt dem na ci ab xolam ba àgg foofu. Te nit ki saa boo xamee ne soxla woon a gëstu ayibi doomu aadama yi, seytaane dana ko daan ñaari jël. Saa boo xamee ne dem na ba amatul itte lu dul seetlu ban ayib moo nekk ci diw ak diw ak diw, looloy liggéeyam, seytaane daan na ko ñaari jël. Am na ñaari bunt yoo xam ne seytaane jaare na fa ba gañe ko. Benn bi mooy dana ko fàtteloo ayibi boppam. Comme que ci ayibi nit ñi lay xëy di ci gont, moom jàpp na ne moom mucc na ci ayib. Su ko defee ayib ya muy def bàyyiwu ca xel, loola mooy tax du ko tuub, ndax ayib ji nga bàyyiwul xel doo ko tuub. Su ko defee seytaane kontaan na foofu ndax am na la mu bëggoon. Beneen bi ci des mooy mbokkoo gi waroon a dox sa diggante ak sa mbokki jullit yi, xaritoo gi, jàppalente gi, dimbalente gi, dolli konte gi, doole, bunt boobu yépp seytaane dana ko sakk, ndax dana yàq sa diggante ak ñi nga xam ne ñooñu ngay gëstu seeni awra. Kon daal relation yi dox diggante doomu aadama yi munta jub lu dul su fekkee ne di dummóoyu yenn yi day am. Léeg-léeg dara xew sax nga xam ne kii lii mu def dafa juum, dafa def nangam, bu dee ci sa àq la nga dummóoyu ko sax, wane ne yow loolu yëgoo ko sax faf. Moo tax waxkat ba day wax ne laysa algabiyu bi sayidin fi qawmihi. Nee na daal ki dese daal, maanaam ki naata xuuna, mooy koo xam ne xel ma dafa gàtt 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 ba xaw a dese ci wàllu xel. Nee na kooka day dub sang moom, wax dëgg Yàlla, dub sangu, doonul ka gën ca nit ña. Waaye nag ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne day def def lu loolu te fekk melut noonu. Soo ko gisee da lay wan ne lu bari yëgu ko. Soo ko dee nettali dara sax mu jàpp ne loolu tey la ko mos a dégg, fekk yooyu weesu na ko bu yàgg moom. Nee na koo kii moo def sang nag ca biir nit ña. Kon di dummóoyu dara ak di wane ne yëgoo ko ak di wane ne sa yoon nekku ca, loolu ci melukaan yi nit ñu baax ñi la, léeg-léeg da koy laaj. Juróom-benn taxawaay bi moo di mbokk jullit yi, fan yi dañoo jot ay téléphone yu bare bare bari yoo xam ne dafa day laaj ci benn masala boo xam ne nit a ci génne benn fatwa boo xam ne Waa ji génn fatwa boobu yi boroomu programme la ci benn télévision, programme boo xam ne turu diine la yor. Donte jëmm ja nga xam ne moo def fatwa ba, su xamoon boppam du joxe fatwa ci wàllu diine, ndax bu dee ci wàllu xam-xam, sàkkukati xam-xam ya xamuñu ko ci sàkku xam-xam moom. Boobu benn la. Beneen bi ci des, jikko woowul jikkoy boroomi xam-xam ca lañ xam ci moom, moom jëmm joojee. Ndax képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci kanam ay nit di foyee diine bañ xam ne yaa ngi koy foyee, kooka yoru jikkoy boroomi xam-xam. Masala biñ ko laaj mu ubbee ca, dafa wax ne bokk na ci sarti tuub, bokk na ci sarti tuub moo di njaalookat bi nga xam ne dafa njaaloo ak jigéen, ngir ñi nangul ko tuub gi, war naa dem ca kilifa jigéen joojee, yëgal ko li xew seen diggante. Su fekkee jëkkëram la, mu wax ko ko. Su fekkee baayam la, mu wax ko ko. Su fekkee fereeram la, mu wax ko ko. Su ko defee ñi door a mën a nangu ak tuubam, su ko deful duñ nangu ak tuubam. Ma ne loolu waxi ku jàngul diine la. Nee ni kese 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 la yoo xam ne daganul sax di ko toxal ay nit di ko dégg, waxuma la di ko jaarale ci ab jumtuwaay boo xam ne doomi aadama yu bari dañ koy déglu. Nit ki njaaloo tàbbi ci bàkkaar bu mag boobee, doy na ko mu suturaal boppam tuub, waaye sañu koo wax kenn sax, keneen doomu aadama, waxuma ak nag ñëw ci ki nga xam ne mooy bokki ñooñu, jëkkëram ñu mel noonu, di ko ko wax. Ndax loolu la ca mën a tegu ci ay musiba ak i fitna, sunu borom tabaraka wa taala rek moo ko xam. Te loolu dafay juuyoo ak li nga xam ne shariatul islam moom la jàngale. Maïs Ibnu Malik radiallahu taala anhu jëmm la joo xam ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: man day tooñ naa sama bopp, ndax jëf jooju yi ñuy wax njaaloo moom la def booba. Ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, laabal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du mooyu ko. Mu dem del siwaat ca wet ga ca des, waxaat ko, mu du mooyuwaat ko. Bi mu ko waxee ñetti yoon nag, mu woo ay bokkam ne leen: ndax moom mii ku am xel la, maanaam ndax dofut? Ñu ne ko: ah, nun de wax dëgg nin ko xamee day ci sun boroomi xel lan ko boole, maanaam doful. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko yóbbu def ca la Yàlla santaane, ñu yóbbu ko raj mu ko, maanaam rey ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam na ne ki ànd akum xelam ñëw di wax loolu ne ko laabal ma, xam na ne moo def loolu. Xam gum xam ne moo def loolu ndax moo ko saxalal boppam, moo tax mu digle ñu teg ci moom atte bi Yàlla santaane. Waaye mënoon na ko laaj jan jigéen nga ko séqal, ndax ginnaaw njaaloo la, faaw jigéen la njaaloo. Waaye abadan laaju ko ko. Amul benn riwaay ñu mu jëm boo xam ne dañ lay wax ne Maïs laaj nañ ko ndaw sim séqaloon njaaloo ndax ñu mën a taxawal ci moom ab atte. Ànd ak ne kenn nattablewul ne njaaloo moom yi moom am na te jigéen la ko séqal, waaye kooka ko mu kenn xamu ko taxaw na ci moom atte bi Yàlla. Kon sutura saa fa nekk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wuññiwu ko. Boo wëlbati ko ci côté jigéen ji, soxna si nga xam ne Xaamidiya la woon, bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa njaaloo, ne ko laabal ma, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontuwu ko. Mu dem ba ca suba sa mu delsi waat ci Yàlla ne ko dafa ëmb sax far ci njaaloo boobu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ba doom ji juddu. Mu dem ba doom ji juddu, toog juróom-ñeenti weer wala lu ko jege, doom ji juddu, mu ñëw indi ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal nga nàmpal ko. Mu dem toogaat ñaari at wala lu ko jege, nàmpal doom ji, ŋabbaat ko delsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mi ngi nii, xale bi yor morso mburóom di lekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël xale boobu jox ko kenn ci jullit yi, ne ko yor ko, yar ko, jàngal ko. Daal di digle ndaw soose ñu daal di koy yóbbu dem taxawal atteb Yàlla ci moom, maanaam rey ko. Mënoon na ne ko waa ji nga xam ne moo la ëmbal mooy kan? Waaye abadan dikkul ci benn riwaay ci xadis bi boo xam ne soxna soosu laaj nañ ko ki ko ëmbal mooy kan ci kaw suuf. Te xam nañ ne jigéen yoo xam ne ëmb na ci lu dul ab sëy, xam nañ ne am na ku ko ëmbal, te bu ko laajoon mën na koo xam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon na koo xam ci laaj, Bu doon lu munta ñàkk ci masala diine yi, Yàlla mën naa yebal Jibril mu ñëw na mu ko daan yebale, muy di ko andil ay xabaar, mu ne ko kooki ëmb kat diw sàngama ko ëmbal, waaye yooyu yépp dara amu ci. Mu wane ne Yàlla ci boppam moo ko suturaal, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suturaal ko, te laajut loo xam ne wari su ko laaj. Kon kuy taxaw di wax ne nit ki def njaaloo daa war a dem ci ay bokkam ne ko def na ko moom, kooku jàngul diine. Bokk na ci musiba yi nga xam ne day am jamono yu nekk, mooy lu bari ci nit ñi dañuy dem ba ne ñii doom yu judduwul ci yoon la, nga xam ne bët yooyu lañ leen di xoole, ba ñoom sax dañuy dem ba nangul ko seen bopp. Am na bis am ay nit yu ñëw, yàgg na tuuti, seen waajur génn àdduna, ñuy laaj masala boo xam ne dañ ne daa am koo xam ne bokku ci, ndax seen baay amu ko woon ci yoon, te dañuy bëgg a miraas. Ma ne leen, ku leen wax ne seen baay amu ko woon ci yoon? Ñu ne daal loolu siiw na ba moom ci boppam gëm na ko, waa koñ bi nit ñi ñëpp xam nañ ko. Ma ne ko lii ngeen wax fii ngeen toog yéen, su fekkoon ne sharia mooy àtte tey, yéen dañ leen di dóor, ndax dàq doom ci lislaam yii rek moo ko mën a andi. Waa ji tuumaal na jabaram, àndandoo dem nañ ca imaam ba waatoo, waatoo, kii waat ne juruma doom ji, kee waat ne ko waxoo dëgg. Suñ noppee dañuy tàqale seen diggante, bu doom ji juddoo kenn du ko askane baayam. Beneen ba mooy ka doon def yëf ye ci boppam, kenn tegu ko benn pression, kenn sonalu ko, mu waxal boppam ne doom ji kat, jigéen ji nga xam ne moo ko jur moom ci boppam, mu waxal boppam ne doom ji diw sàngam juru ko wala juruma ko ci yoon. Waaye su juree doomam ne cell waxul dara, kenn ñëw ko fekk naan ko juróo sa doom ji ci yoon. Beneen buntu ñetteel bi nga xam ne ci lañ mën a dàqew askan moo di ñeenti seede ñëw yoo xam ne dañoo gis njaaloo ba muy am, ñu xam ne ñu bokk xam ne njaaloo am na, ñu seede lool. Ñett yi ma tudd, su fekkee ne benn amu ci, ku dàq nit ci baayam, lislaam bu fi nekkoon da lay dóor. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala dafa ne: walladina yarmuuna almuxsanaat, ñi nga xam ne ñooy tuumaal jigéen ñu baax ñu laab ña, summa lam yatu bi arbaati shuhadaa, ba noppi indiwu ñeent ñoo xam ne ñoo ko témoin seede ko, nee na fajliduhum 80 jalda, 80 yar, 80 ci ay yar moom lañ leen war a dóor. Su fekkee mbooloo lañ, kenn ku ne 80, bu dee kenn itam 80 lañ koy dóor, yoo xam ne ay duma lay doon yoo xam ne toroxte lay àndal, ndax dañuy woo nit ñi ñu ñëw fekke ko, ñu xam ne kii moo wax kii lu mu ko warta wax, lislaam teg ci moom lii, ñi dóor ko ca kanam nit ñi ñëpp fekke ko, ba bu ca jógee ñi xam ne keekat moo defoon loola bañ teg ko loolu. Mu teg ca ne wala taqbalu lahum shahadatan abada, nee na li feeg ñooñoo ngi dund seen shahada, maanaam témoignage ci lislaam, bu leen leen ko nangulati mukk. Suñ doon seede ñi tànn ay nit ñu maandu, ñooñu kenn du leen ci boole. Am na ci borom xam-xam ñoo xam ne nee nañ dem buñ demoon ba tuub sax, nga xam ne génn nañ ca loola, waxatuñ kenn wax ju ñaawit, bu ñuy seede bu fekkee gis nañ ñeneen ñu dul ñoom, ñooñu dañ leen di teg fële te dem jëli leneen. Loolu mooy abadan ji sunu borom tabaraka wa taala wax. Moo tax mu teg ci ne wa ulaika humul fasiquun, nga xam ne ñetti mbir la boole, nee na ñooñu ñooy kàccoor yi. Benn bi mooy danañ leen dóor, duutuñu leen nangul seede, ba noppi tàmpe leen ne ñooñu ñooy faasiquun yi, ku leen seen xam ne kàccoor yaa nga nale, nit ñu baaxul ñaa nga noonu. Kon mu ngoog. Allahuma inna nasaluka alafwa walafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inna nasaluka alafiyata fi diinina wa dunyana wa ahlina wa malina. Allahuma astur awratina wa amin rawatina waxfadna min bayni aydina wa min xalfina wa an aymanina wa an shamailina wa min fawqina, wa naudu biazamatika an nughtaala min taxtina. Allahuma inna nasaluka min alxayri kullihi aajilihi wa aajilihi ma calimna minhu wa ma lam naclam, wa nacuudu bika min alsharri kullihi aajilihi wa aajilihi ma calimna minhu wa ma lam naclam. Ya xayu ya qayum, birahmatika nastagiis, aslix lana shu'unana kullaha wala takilna ila anfusina tarfata ayn. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa aqim.